Écoute sur RFM.
Yow àdduna la ni amoon.
Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf auditeurs yi nga xam ne ñoom ñooy déglu RFM 94.0, la rajo de toute l' actualité nañu koy waxee, la rajo leader. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak Ban lan la inspecteur ak l' inspecteur Ban. Je pense que nag fi ñu toll nii, passé nga grade inspecteur de inspecteur moom romb nga ko moom fi ñu toll nii.
Ah, kan mooy no, kan mooy kii, kan mooy yokk garaat?
Ah, gars yi bu ñu yéexee moom, man dinaa toog fii ci rajo bi wax xool ban laa lay jox. Dinaa woote nag, dinaa woote waa Colobane, xool lan moo topp ci inspecteur, après ñu xool.
Waa ñan ñooy waa Colobane?
Colobane, gendarmerie Colobane, woote colonel beeg wala commandant beeg wala yooyu, xool ba xam lan moo topp ci inspecteur, après ñu mën la ko jox. Parce que nag baan buñ la ko waxee, buñ la ko waxul yëpp, liggéey baa ngi rafet. Man nag du ma koo xam ni da ngay dem ma toog sa ginnaaw naan affaire bi dafa rafet, nga ñëw toog du ma la ko wax. Am na ñoo xam waaw. Ndiaye maa ngi lay, Ndiaye maa ngi lay.
Soo fi jógee mu naan damaa xam.
Waaw, jigéen mu naan non, est-ce que démb gis nga ban non neexul ba neexul nag, mais sa waay grand bi guerrier la quoi. Ba pare grand bu ñëwee toog nga.
Nga
nga mu mel du yow. Ñu ziar.
Ma génnee dinaa woo oustaz Taïb Socé.
Waaw.
Laaj ko weeru koor ban xeetu seytaan la ñuy jéng. Am na yu rëcc. Seytaane yu góor yu ñuul yi rëcc nañu.
Seytaane plus yi, mais seytaane simple yi dañ leen di bàyyi ñuy dox ni plus yi la leen jéng. Maa ngi ziar bu baax Ndiaye.
Aba seytaane nga.
Ah pire.
Yaa ma fi seedal lii.
Ah, maa ko wax de.
Maa ngi leen di la siyaar ba xam.
Sénégal moom kenn topp ma ci dara.
Koor ren nga xam ne seytaane yu jéngul de. Naa waxoon ñaari koor day compliqué na Yàlla jël benn bañoog bi ci des. Koor ak corona mënuñoo ànd.
Mënuñoo ne ànd de.
Na gérer corona bàyyi ñoo koor.
Dëgg la de.
Day waar ah, corona day.
Ah, dana day waar de.
Rek li mu la ci wax rek a ci ne de. Suñu comportement yi su soppeekuwul, dina fi tabaskee de. Li ma gis Sénégal nit ñi di ko doxale ci mbedd meeg fépp ci partout, ci muy man muy yow muy ku am munti doon ak ñii di déglu ñëpp, su fekkee soppiwuñu suñu comportement yi dina fi tabaskee.
Déet, bu ñu tàyyi nañuy wax rek.
Ah.
Man moom am naa njoxtu lu rafet ci ne bu ñu wàccul yoon bi ñu nekk.
Waaw.
Xëy na voilà quoi, bombe buy soog explosé la fu ne law ngàll di féete, mais bu ñu dajalaatee gis ne mi ngi faat, gis ne mi ngi law, gis ne yi koy joxe bu ñu ko bàyyee dana wàññeeku.
Rësal na poos yi.
Voilà, rësal na poos yi.
Ceeb yi nii na tul.
Yooyu li mu li corona bi yàq.
Corona bi.
Koor gi sax duñ ko ñeme moo tax, waaye la Yàlla daan am amagu ko ren de.
100% moom kenn amatu ko moom.
100% sax amatu ko.
Lañ ko daan jox.
100% moom kenn amatu ko.
Amatu ko. Amatu ko, waaye nag Yàlla baax na.
100% moom kenn amatu ko.
Doy na waar de.
Maa ngi romb.
Leen rek laa xam ne kontaan naa ko ci. Mu ci koor gi. Te corona gi kor na ko. Tali yi daan baare di conférence. Man loolu moom dama ciy bég fi mu nii, fu la neex jaar. Fu la neex jaar. Kenn du la baare, kenn du la kii. Ma waxate rek gars yi bi dagg dugal ci réseaux sociaux yi ñu saaga ma. Man leen merci. Merci beaucoup.
Baan Baan fi ñu toll nii dafa mel ni dañu yor ay éléments yu bare bare et puis yu intéressant nag.
Waaw Ndiaye, fu ñu tolloon démb?
Fa ñu taxawoon.
Waaw.
Foofu lañ tolloon.
Mooy waaw, mooy grand bii di Lamine Diop. Lamine Diop mii ak ki nga xam ne dafa nekk kaso. Mu ni da koy dimbali pour mu génn, ndax Lamine Diop dafa nekkoon na moom kaso.
Di arnaquer famille bi.
Waaw, ci waxi famille bi. Waa famille bi nee nañ da koy da arnaqué di wax ak benn booy rakku ki Seydou bi nekk kaso. Mu leen mu Seydou nee na mu koy laaj xaalis, mu koy yónnee et tout. Le desoon ci élément bi, déglu ko.
Jox ñu.
Léegi yóbbu nañ ko hôpital Fann. Maanaam est-ce que man soxla naa mu ñëw? Non, non, moo naan non, yow jaru ngay ñëw, comme instant ci l'état d'urgence la ñu nekk, ci wóorul couvre-feu bi, affaire yooyu, yow koy moom nekkal fi nga nekk rek, après man mun naa ko gérer. Yow waa ji yooyu nag dafa laaj injection 18 000 francs ak lii comment dire ak ordonnance 25 000 francs. Léegi man mun naa joxe ordonnance bi, yow nga jóge 18 000 francs, 18 000 francs. Après ma envoyé ko 18 000 francs. 3 fan lay fi, 3 fan lay def hôpital, bu calmé après mun na ñibbi këram. Ma naan ko waaw. Depuis boo léegi maa ngi xaar depuis début avril, maa ngi xaar, maa ngi xaar, maa ngi xaar. Chaque jour mu naan mu demee demee dem. Léegi nag après mu naan da ngay envoyé 5000 francs parce que instant yi damaa jeexal xaalis tak tak. Après mu naan ko envoyé 5000 francs. Bu ñu envoyé 5000 francs pour mu naan day dem fale Sébikotane prison ba indi papier libéral. Fekkee moom buñ ñu war a bàyyi say dem mu bàyyi ko ci hôpital bi rek pour mu gën a yem, mu bañ ko delloo Sébikotane. Ma envoyé ko 5000 francs encore. Après en plus ma dugalaale ko 3000 francs pour crédit. Mu comment dire, mu jox benn waay téléphone waxal ak man. Fekkee moom du Seydou.
Après kooku daal di sëkkat di sëkkat, mu ñu déggante. Après mu naan léegi gis nga moo tax mu bëgguma nga waxal ak ñoom téléphone. Léegi nag mu naan ma mun nga woo waa kër, seen waa kër, lépp baax na. Après ma woo sama papa, mu naan ah, Lamine nee na Seydou génn na, mi ngi ci jàmm alhamdulilah, waaye nag dafa am tuberculose, mi ngi hôpital. Après mu naan waaw, loolu na nekkee foofu rek mu ngi ko fajee après rek, kon am na comme na libéré nañ ko, alhamdulilah. Ñu ñëpp daal di kontaan, waa kër gi yëpp kontaan, waa famille bi yëpp kontaan. Léegi nag après le vendredi ci laa ko woo, moo man maa ko njëkk a woo à 8 heures. Ma naan ko fan ngeen toll Seydou? Mu naan Seydou dina ñibbi tey 15 heures, 15 heures incha Allah, 15 heures moom dina ñibbi. Mun nga dem, mun nga préparer ça lépp. Fekk man moom damaa woor, xam nga vendredi lañ commencé woor. Waaw, mun nga ko toggal saa añ. Waaw, bu ñëwee moom mu añ. Waaw, comme yow ay célibataire, mu daal di tooñ, mu naan yow mun nga togg affaire yooyu. Léegi nag après à midi Seydou woo ma téléphone directement. Seydou moom woo téléphone, te mu woo téléphone damaa tiit sax. Après ma naan ko allo, mu naan ma waaw, ça va. Après mu naan ma, ma naan ko foo nekk instant yi, yow foo nekk, yaa ngi si yoon bi? Mu naan ban yoon? Man maa ngi prison, maa ngi dee, maa ngi prison. Léegi dama la woon, dama bëggoon nga envoyé ma foofu dara parce que instant yi damaa soxla xaalis. Waaw, léegi nag mu daal di xalaat, damaa tiit sax. Après mu naan ko kon Lamine Diop chaque depuis 2 avril ba léegi ñoo ngi liggéey ci sa mbir, envoyé naa ko lu mat 100 000 et poussière. Après mu naan ko laa ila kooku day fen, ko gën ñaa ko dégg li mu depuis bu ma génne prison ba léegi tegaat déggaatuma ko, day fen rek. Léegi dama nga porter plainte. Loolu ma dem porter plainte Médina, foofu laa de ci la de commissariat Médina, foofu laa déposé plainte bi. Bu nga déposé plainte bi, ñu naan ma ñëwaat lundi. Tey laa war a ñëwaat à partir de 10 heures. Léegi après Lamine mu woo ma à 14 heures. Waaw, te Lamine Seydou bu naan avant loolu sax Seydou bu naan Lamine su la woowee bul ko wax dara, da mel ni dara xewul, nga porté plainte, nga bàyyi ko noonu, nga bàyyi ko si biir. Lamine mu woo ma 14 heures, mu naan ma léegi nag Seydou nag bëggoon na ñëw 15 heures, waaye loolu mënul nekk, professeur bi neen il faut mu fanaan ba suba 8 heures de mu ñëw. Waaw, mu naan ko waaw, am problème, naa di waxtaan. Après nag ci la déposé plainte. Léegi nag damaa bëgg waa Sénégal yëpp ni ma dimbali. Avant loolu sax bi mu woowee sama papa, ma naan Lamine dafa ñu nax, daf ñu arnaqué. Sama papa, billahi wallahi, subitement la daanu kar, subitement la daanu, dafa am malaise jusqu'à présent, dafa feebar ba léegi. Présent tànk loxo ndeyjoor bi, loxo droite bi ak tànk droite bi ba léegi bougé wul, dafa paralysé.
Ndax choc.
Dafa amee choc.
Dafa choc.
Maanaam seen papa bi ñu yëgee ne ki ñu doon yónnee xaalis bi pour mu wutal grâce Seydou, da leen doon dóor.
Waaw. Waaw, léegi moom papa ji xam nga dafa amoon yaakaar que ni xale bi génn na.
Waaye bi mu yëgee ne du dëgg, ca la paralysé.
Ci la, waaw.
Ci Yàlla.
Affaire bi ci doom kii, doom moo ki nekk ci kaso bi ak kii doon wax, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Léegi nag Lamine moom la doon jokkaloon noonu, booy bi di ko yónnee xaalis, ci waxi booy bi di ko yónnee xaalis, di ko yónnee xaalis, di ko yónnee xaalis, mu naan ko dafa tuberculose ak mi ngi hôpital ak ngoon lay génn ak yooyu noonu. Bañ si dundee yaakaar, jékki-jékki kañ ni wax ni ma nga hôpital, ñu kii day ñibbi si léegi léegi tey ci ngoon gi, woo leen ni leen damaa soxla xaalis, ñu foo nekk, mun leen maa ngi ci prison bi. Ñun ko sa xarit diw mi ngi doon lijjanti pour nga génn, ne nga génn, mënu ko génn, maa ngi ci biir kaso bi. Kooku li mu leen wax du dëgg.
Yónnee leen ma dara ndax fii dafa cóol.
Bi loolu jàllee, Lamine mi ñuy tuumaal jokkoo nañu démb.
Moom Lamine mi lijjanti grâce.
Waaw, parce que waaw, ma ne ko nag dañ bëggoon sa tontu ci lii, parce que jëm nañ laa jot nu mu tuddati, sottiwul, lii lañ wax.
Ndoye, merci de me donner cette occasion pour ma leeral benn mbir rek. Man wax naa la ni waa ji benn xamuma ko tey, xamuma ko ëllëg, awuma numéro am, tey laa koy soog a am. Te ba ma ko doon woo pour laaj ko lan mooy intention ba muy tudd sama tur, te fan la jëlee sama tur. D'après info yi ma am, nee nañ nanguwul wuyu téléphone parce que dafa ragal. Xaw ma nag lu mu ragal ba nanguwul wuyu téléphone. Man nag mbir mi dama lay wax, sama diggante ak Seydou dañ ko dund ci jàmm ak salaam, ñoo bokkoon benn néeg chambre 13. Il l'a bien dit, te xaw ma fu mu jëlee version boobu. Ñoo dund métit bu baax, parce que ku xam kaso xam ni métit, mais jàmm ak salaam lañ ko dund, ñuy jëflante lu baax. Ba ma jógee fa bàyyi ko fa, teewul dellu naa fa wut samay permis di seeti ña ma xam ni jàpp naa ne war naa leen mën a seeti, di leen jàppale si li ma am. Ba Yàlla def ñu arrêté ay visite ak ba ñu confiné ñëpp, dematuma fa.
Li ci am solo nag Ndoye, man personnellement xamuma waa ji, xamuma ko tey, xamuma ko ëllëg, sequma ak moom, amul sama numéro, musul def ak man benn transaction. Kon loolu bu ko waxee dafa wax lu ko neex ci rajo. Seydou nag rakkaam bañ ko transféré Sébikotane, rakkaam moo ma woo ne ma indil nañ ko Sébikotane. Kon man awma ci lu dul waslu ci àq parce que jege na ma. Kon man tey ji bu fekkee maa ngi ciy waslu àq, tey ji ñu ëlbati teg lii sama der, lan laay def? Lii mu wax nii dara amu ci. Seydou maa ngi koy jàppale ni ma mëne. Ba ma nekkee foofu néeg ba yëpp mën nañ ko seede, bu la neexee nga dem laajte ko foofu. Kuy bind liberté conditionnelle, kuy bind liberté provisoire, kuy bind loo mënti bind demande audience juge sax, man maa la koy bindal suñu biir néeg. Am na keneen nag ku ñu habilité mu nekk spécial di ko bind, mais li ci ëpp man maa ko doon bind suñu biir néeg. Kon loolu bindal naa ko Seydou, bindal naa ko grâce, bindal naa ko demande de liberté conditionnelle, bindal naa ko grâce, bindal naa ko sous contrôle judiciaire, lépp parce que def na moitié peine. Moom laa ne rakkam nañ ko topp, amul benn dërëm buñ ci génne, benn dërëm dépensé wuñu ko. Man maa ne rakkaam nañ ko topp. Moom dafa yaakaar ne xanaa dërëm lañ ci dugal, mais amul fenn fu ñuy toog. Liberté demande sur liberté conditionnelle étude la rek, buñ ko étudier xool ne def nga moitié peine, war nañ la mën a bàyyi en tant que père de famille yooyu. Moom ak problème am, moom ak beneen paa la. Kon loolu bu toogee tey di indi ay version wu ndax ay dama def lii, dama def la, man tey lii naruma ko woon yëg, naroon na am ba jeex te du ma ko yëg. Samay mbokk ñoo ma woo. Loolu may dimbalee nit ñi nag, loolu waxam ji du tax ma bàyyi ko, dinaa ko continuer di ko def. Bu yaakaaree ni man damay profité ci ñoonu, juum na, parce que amuñu lu ñuy profité, parce que defe naa bu ma juumulee ay 12 000 francs ay man daal li mu wax noonu yëpp ay fen la. Man dama xamoon nan laa mën a profité ci nit ba pare ëlbati ko di ko envoyé xaalis. Loolu nu mu mënee nekk? Am na loo xam ne wax day yenu maanaa. Li ma waxal nii Yàlla nañ ci àtte ci weeru koor gi incha allahu rabbi. Mais Ndoye, yow man li ma la jox version la, xamuma ko, xamuma ko tey, xamuma ko ëllëg, musuma koo gis, musuma ko woo, musuma. Tey lay soog a am numéro am, te rakku Seydou moo ma ko jox sax, nee ma kii moo def lu ñaaw li. Man xamuma ko tey, xamuma ko ëllëg, musuma séq ak moom dara. Li ma la jox version la, tontu la, mais tontu ci loo xam ne xamuloo ca dara. Mais looy bul ma forcer ma tontu ci loo xam moom daa wax li ko neex bay waxum jëndum garaas ak nangam nangam. Man xamuma koo dig, musuma koo dégg, musuma gis, musuñu yóbbante jokkalante, musuñu woowante. Maa ngi koy woo, nanguwumaa jël sax actuellement nii, parce que rakku Seydou moo ma jox nii. Rakku Seydou sax nee na ko man damaa ragalati wuyu te woo na ko ne ko man ñemeetuma wuyu téléphone parce que dama ragal, parce que man dem naa wax naa li ma li nga. Mais sawaay Ndoye, version laa la jox. Bu fekkee da nga koo bëgg a teg di nga ko teg, bu fekkee ni da ngaa bëgg a yaatal, man sama version da nga ko war a dugal. Xamuma ko tey, xamuma ko ëllëg, xamuma ko tey, xamuma ko ëllëg, musuma ko gis, musuma ko dégg.
Kon ci tubaab la dañ naan je persiste et je signe. Loolu la def nii.
Te xaw ma ko.
Xaw ma ko, leer na li ma la wax loola ah.
Lëj na de, parce que ki ko tuumaal nee na moo def, moom nee na xamul sax ki ko tuumaal, waaye nag.
Léegi.
Waaw.
Njaay.
Non, mais ki ñëw ba ci rajo.
Waaw, wax.
Ne dafay tontu pour leeral wala setal deram. Kooku am na ci lu mu toog.
Mais ci biir wax ji wax na loo xam ne bu xamul woon waa ji du ko xam.
Njaay.
Ci biir waxam moom wax na loo xamante ne ji bu xamul woon waa ji comme ni mu ko waxee, du xam loolu.
Mooy kan?
Moom ki wax nii.
Waaw.
Ci biiri waxam.
Non, su xamul woon kan waa ji ne prison.
Waaw, wala rakk Wala rakk ji sax kay.
Nee na ñoom ñoo fa nekkandoo woon.
Wala Waaw, bu ko xamul woon.
Xam rakk ji.
Voilà.
Maanaam bu xamul woon famille boobu jëflante wut ak ñoom. Am na lu mu wax loo xam ne du ko xam ci ñoom.
Njaay.
Waaw.
Fooguma loolu de.
Si.
Aba fii lu leer naññ naññ moo fi jaar. Waa ji dafa ñëw wax, booy bi dafa ñëw wax, expliquer. Bi affaire bi jàllee ci rajo bi, coow li bari. Lamine woo booy bi, booy bi doon wax ni ko ki wax ci rajo bi tatati patara. Booy bi nax ko ni ko kooku sama cousin la.
Ah, booy bi da koo nax.
Da koo nax ni ko kooku sama cousin la, moo dem ci rajo bi wax.
Ku woote nga ni ki wax nii?
Ki waxoon lii, Lamine mii.
Moo woote.
Moo woo booy bi doon wax démb ak tey ni ko waaw, ki wax ci rajo bi kan la, mi ngi noonu di ma tuumaal patati ko wax.
Mooy booy bi mu ne jotu ko.
Voilà.
Kon jot na ko.
C'est ça, c'est que Lamine dafa yaakaar ne ñaari nit la.
Mais bi mu ko jotee- Mais bi mu ko jotee, booy bi neewu ko mën a.
Waaw, néew ko man la.
Daf ne ko sama cousin.
Sama cousin moo ñëw foofu parce que booy bi mi ngi woon ci benn procédure plainte. Léegi nag bi mu ko woowee, mu ne ko kooku di wax ci rajo bi sama cousin la, fekk moom la, du cousin am. Nax ko nag, nax waa ji.
Nax bi lu mu ci jublu?
Ndax bi lu mu ci jublu mooy Bañoon mu rëcc ko.
bañoon mu rëcc ko.
Léegi nag Ci la Lamine nag ubbeeku di wax ak moom, wax la ak sa cousin bi mi ngi may tuumaal patati patata. Léegi nag booy bi daal di enregistré lépp lépp.
Déedéet kay.
Lamine mii, Lamine.
Waaw.
Na xam ne par exemple démb bi muy wax ak booy bi, booy bi dafa enregistré lépp. Après booy bi di ko gëmloo ko ni kii di wax du man, sunu cousin la, woo nañ ko fii sax, famille bi woo nañ ko fii pour yedd ko, pour créer ko problème, lu tax mu ci dugg, patati patata. Parce que ñoom xam nañ ni waa ji nax na leen. Léegi nag dañu doon jéem a tegi pexe pour jàpp waa ji. Ci biir ay wax bi ñu demee ba ci ngoon gi, waa ji ci boppam, fu fekkee mi ngi may dégg, woo na booy bi ni ko ñaata nga ma jot a versé ci xaalis boo xam ne sama diggante ak yow la jaar, yaa ko jël envoyé ma ko. Booy bi ni ko temps la, mun ko maa ngi la ko yónnee.
Ñoom ñaar seen discussion yi am nga ciy preuve?
Déglu.
Xoolal, boo ko jotee rek envoyé ko audio. Nga xamal ko ni carrément kooku di ci wax doo ci lenn.
Waaw, léegi moom Ndoye dafa la woo.
Envoyé na ma audio. Ne ma joxeel sa version, ma ne ko man du ma joxe version parce que kooku xamuma ko, te li mu wax dara amul, benn transaction amul.
Kooku fan la jëlee sa numéro sax?
Mu ne ma comme yow la ñu tudd, waxal sa version. Ma ne ko du ma wax version parce que sequma ak moom lu may waxee version.
Waaw.
Xamuma ko, xamuma ko, te sequma ak moom benn transaction. Kon awma dara lu ma ciy détaillé, awma benn version moo ciy joxe. Te du te grâce amu ca. Nañu dimbali ci waxu grâce, parce que grâce boo ko tuddee rek c'est le président qui est interpellé. Quand tu interpelles le président, tu interpelles le ministre de la justice. Quand tu interpelles le ministre, te lii nii bu amee écho ministère de la justice ñu tudd Seydou rek, automatiquement moom sax day amaat beneen procès.
Waaw.
Man luy indilaat Seydou problème ñaanu ma ko Yàlla. Lu may indilaat problème ñaanu ma ko Yàlla. Li lay indil yow problème ñaanu ma ko Yàlla. Dana ko carrément maa ko doon seeti, maa ko doon toppatoo. Léegi nag moo tax ma ne rek du ma nangu ñu remonté foofu, mais dañ ko freiné. Bu version boobu génnee, gisatuma kan moo mën a wax joxeel version boobu. Dina la posé waat question, mais l'essentiel amal retenir rek nga xam ko ni transaction moom amu ci. Te Seydou ñun ñoo koy toppatoo, ma nga fa mu nekk, nekk fa. Liñ ko war a yónnee ñu ko koy yónnee, point barre. La ñuy dox nag dañ ko doon dox ci libération conditionnelle te xaalis amu ci. Teel ko wax, boo waxee version bi ba ma déglu ko, man dama koy envoyé léegi ci doon dox léegi nii. Gars yi dama leen koy envoyé, ñu continuer, ñu jóg dox seen action. Bu boobaa kon luy tegee ñu xam ni teg na ko, bu ko tegulee ñu xam ne joxe nañ suñu version, parce que 24 heures à 24 heures à la personne qui doit rentrer, ñu ñëw indi ci problème. Man daal ka waa ji xamul li mu def sax, xamu ko.
Dafa am loo xam ne dama bëggoon léegi, yow lan nga jàpp ni moom envoyé nga ma ko, yow lan nga jàpp ni da nga ma ko envoyé woon, ñaata nga jàpp laa bëgg a wax quoi.
Xaalis.
Waaw.
Li ma calculé, 98 500.
Ok, léegi loolu maa ngi koy delloowaat sa compte, parce que ñee dama leen wax, ñu ne ma, dama leen wax ni ñoom dañu war a concerté en famille. Ñu ne ma Lamine, on recule surtout. Ma ne ko kon man nag, man tamit maa ngi dégage sama responsabilité sur l'argent, parce que am na ci loo xam ne ñu ne ma ah, l'essentiel nañu jàpp ni yow ameloo leen, ñun tamit li ñu waroon def yow yaa taxoon ñu koy def, comme jeex na. Ma ne déet, bu leen defee noonu, bàyyil ma waxtaan ak sa famille, xëy na ñooñu dinañ rectifier la kële wax. Ñu ne ma continuer wala ñu ne ma arrêté.
Waaw.
Loolu laa bëggoon xaar, mais ñoom xam nga rek ñoom ni ñu waxee, ma ne naa la laaj sa xalaat yow lan la.
Ah, man kay da bu fekkee da ngay liggéey, da ngay continuer liggéey bi rek. Ah, yegg si fii ñu delluwaat xaalis.
Non, boo déggee ma wax la loolu, xam nga ma loolu fa mu dugg dugg na fa.
Waaw.
Du ma leen ko mas a laaj parce que xam naa soit dama lay laaj lan mooy sa xalaat nga wax ma ko.
Man kay instant yi kay, puisque waxoon na ma ne am na liberté, dem na ba am na liberté, lépp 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 jeex na. Instant yi kii di comment dire, lii moo ci desoon.
Bu ñuy joxe feu vert, ñu joxe feu vert, bu ñuy ne nañu arrêté processus, ñu arrêté.
Bu dee yéen da ngeen a feeñ ci histoire bi, mën ngeen waxtaan, man damaa riir.
Déedéet, loolu kay lii kay leer na.
Leer na nañ.
Bu dee ki wax audio bi léegi nii ak baan.
Waaw.
Moom la ñu enregistré muy wax nii.
Enregistré nii, mu ne ko demal ca baan weddil nee ko xaw ma.
Waaw, demal.
Parce que bu ngeen waxee ne xam naa affaire grâce bu jugee, gouvernement bi da ciy dugg, te bu boobaa moom waa ji ñuy lijjantil grâce sax da koy yàqal. Li ma la wax sànq rek, nee naa la waa ji wax na ci biir yi waxam loo xam ne bu bokkuloon ci histoire bi du ko xam.
Te
Laaj bi kay mooy ndax li taxoon mu nëbbatu ko ba enregistré ko, bu waa ji déggee li ndax du daw? Parce que fi mu ne xam na ne feeñ na. Xam na ne feeñ na, xam na ne fen na baan, xam na ne triandé na leen.
Maanaam nee na woon da doon tontu ni xamul waa ji, mais waa ji ma xam ne ko mi mu doon ni kii wax ci rajo bi démb, wax ci rajo bi tey, mooy ki mu doon jox xaalis, ki ko doon lijjanti, du benn cousin am, benn nit ki la. Te may xamal nit ñi ka nekk ca kaso ba yëgul tinul, yónniwul kenn, yëgul tinul, yónniwul kenn, te nee na.
Moom mii di wax sax nekkul ne ay faux usage de faux moo ko yóbbu woon kaso.
Ca bu kii.
Waaw, moom waa ji.
Sébikotane.
Waaw.
Waaw, di for nañ ko ci bay xamuñu wér naam wérul, waaye daal am na problème bu mu amoon fële ca
Loolu waaw, ñu ngi koy wax.
Waaw, ñu ngi koy xaw ma wér naam wérul, mais daal noonu la. Ñun nag da équilibré rek, xamuñu ko am dëgg, xamuñu waa ji am dëgg, xamuñu ko, waaye
déet ban ki am dëgg na xam nañ ko, ki wax ñaari wax.
Waaw.
Bu yoon di topp moom lay topp.
Waaw, c'est que
Ki la ki nga woo yow mii mu ne la xaw ma ko.
Waaw, xaw ma ko.
Ba pare coupé ak yow, woo kële ne ko baan woona ma, nee naa ko xaw ma leen.
Waaw.
Ah.
Wool banta nga wax ko lii ak lii ak lii.
C'est vraiment Nag bu fekkente ne xamuñu ko am dëgg nag, baan ñun booy boo ñu wori nag.
Ñaata nga ma jox? Kan nga joxoon xaalis? Ñaata nga ma joxoon ci xaalis? Maa ngi la ko
Dem ba naan ko waxi grâce teg leen ko suuf, ndax bu siiwee gouvernement bi da ciy dugg te boobaa day yàqal kële, te moom nee na xamul kii wax.
Ah, yéeme na de.
Mu ngi koy woo ba sonn te mënu koo jot.
Waaw.
Waa ji daa bañ a wuyu te moom dafa xamul lan moo tax waa ji bañ a wuyu.
Moom Dañ koo gracier woon.
Yooyu yëpp moo ko wax de.
Moom dañ koo gracier woon.
Waaw, dañ ko gracier
Mooy li ma la wax nag, léeg-léeg dinañ topp sàcc.
Pour war leen ni waaw.
Dañuy topp ku jub.
Waaw.
Yaakaaree ko sàcc bàyyi, maanaam dinañ topp ku bon.
Waaw.
Bàyyi ku baax.
Li naan Enquête, man enquête day wóor.
Mooy lii.
Transaction xaalis bi nga Transaction xaalis bi moo nekk nii.
Nan la ko am, moom lan la envoyé. Wax léegi ci commencement wax ji.
Waaw.
Te li yegg seegul.
Waaw, transaction.
Gendarmerie Colobane lay dem wala monsieur le ministre de l'intérieur, bu dee mu ngi may déglu, Aly Ngouille.
Waaw.
Na lijjanti sa cas.
Waaw.
Yokkal la grade. Am nga mérite. Mais vraiment cas communautaire yi, waa ji moom bu dee xam na ni cas communautaire yaa ngi yokk.
Waaw.
Moom nañu dimbali rek quoi.
Waaw.
Cas yi ñun dañuy fexe mu yem fi. Mais lii cas la et cas bu boo xam ne naqare naa wutal avocat ndax daa délicat. C'est grave.
Day yéeme ne de.
Ah, nga ne kaa bu naqari wutal avocat ndax dafa délicat.
Daa délicat.
Jaajëf.
C'est compliqué.
Waaw, à vous de juger.
Ah, ñi kay nit ñi atte, kii kay atte na.
Ndiaye atte na.
Ndiaye atte na.
L'affaire s'est jugée elle-même.
Ndiaye atte na.
Non, à vous de juger kay jaru ko. Waa ji laa gis ne moo nekkul ci yoon.
Ah, yow yaa ngi lijjanti Waaw, lijjantil nit ki grâce te gisu la, déggu la, yabulu la.
wax ñaari wax daal. Yow sax sa grâce dañ la koo sarax.
Waaw, lijjantiloo ko sa bopp.
Déedéet, yow sa grâce sax yow dañ la ko lijjantil yow.
Waaw.
Ba noppi nga jigee grâce.
Kon daal kuy jooy mënta fa mënta.
Mënta nax kuy jooy.
Jooy.
Kuy jooy mënta nax kuy jooy.
Léegi man kii bi nu mu tuddati, état d'urgence bi.
Waaw.
Nit ñi lañuy tere ñu déplacé wu.
Waaw.
Wala heure bi.
Heure bi wala nit ñi.
Waaw.
Nit ñi.
Weeru koor bi kat heure bi daa bougé wul dara. Ma yaakaar ne dañ koo téye ci couvre-feu bi.
Nañu respecter les consignes.